Ma wax la benn affaire.
Date bi ñuy xaar. Wala dissolution Assemblée nationale la ci ñuy xaaraale.
Dama ni, le président, c'est lui qui a le dernier mot.
Ouais, mais ça prend du temps en fait, li des bëreetul.
Qu'est-ce que vous jugez?
5 mois, 5 mois moo des.
Qu'est-ce que vous jugez de temps? 5 mois moo ci des.
Waaw.
Lan moo war a ñëw?
Lan moo war a ñëw?
Ci lu nekk priorité que plus que les élections?
Les Jeux olympiques.
Les Jeux olympiques, il faut nga terminer ko. Nan nga mën a duggee ci ay élections ci Jeux olympiques?
Kon daa dañ koy pousse.
Ah mais c'est normal.
Buñ ko poussé léegi, Assemblée nationale dañ koy dissoudre wala?
Non, Assemblée nationale mën nañ ko dissoudre su desee un mois.
Gëm nga ne dañ koy dissoudre.
Avant décembre ñu dañ koy dissoudre kay.
Ah.
Avant décembre dañ koy dissoudre.
Donc vous ferez face à Sonko.
Ah mais on non, Sonko intéressé duñu Sonko wala Sonko, c'est fini.
Mais est-ce qu'il aura pas majorité encore?
Sonko, c'est fini. Sonko, ñu tase ci piste bi, ma yor micro, mu yor micro, ñu campagne wër Sénégal, lu mu gas mu suul ko, maa la ko wax.
Vous êtes prêt?
Ah non, loolu bu doon tey ñu def ko, bu doon tey ñu tey, bu doon tey Sonko perte, barke Serigne Touba, bu doon tey Sonko perte, li ma lay wax lu wóor la.
Mais Sonko dafa capable de.
Déglu li ma lay wax, déglu li ma lay wax. Xam nga di wax benn affaire mu mel da nga ci nekk mal à l'aise. Je suis très à l'aise de ce que je dis. Déglu baax. La politique, c'est le silence. Xam nga silence vote, ñiy voté waxuñu.
Ñoo ñooy fal sax.
Déggoo li ma la wax? Fii ku nekk am nga say militant te xam nga ñan nga ko jox. Ku ci nekk xam nga ko, xam nga ñan nga koy jox, te lu leer laa la wax. Te képp ku mosoon votel Ousmane Sonko, ngay nit di xalaat, xam nga ne kii boo ko joxee majorité, lii muy wax ci dëkk bi naan daaneel nguur. Nguur mooy kiy faj ku feebar, nguur mooy kiy joxe dund, nguur mooy kiy joxe sécurité, nguur mooy ki nga xam ne mooy jox xale yi ñuy dund, dem école di jàngi. Lépp luy am ci réew mi ci nguur lay jël. Te moom daaneel nguur moo ko saf. Lu mu fi waxoon ci baykat yi, baykat bu ci génn tey mooy loolu, amuloo dara, munoo am foo doon jaay sa gerte. Ana lu mu waxoon ci nappkat yi? Ana lu mu waxoon ci càmm gi? Ana, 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 ana?
Mais ñoom ñaar ñoo ko wax.
Moom ana la war a tudd sax.
Booba moog Sonko yi, Joomaay Sonko ba nga koy wax.
Déet, defal ndànk ma wax la. Joomaay du Sonko, Joomaay mosul nekk Sonko, Sonko mosul nekk Joomaay.
Ah mais ñoom ñoo.
Déglu ma.
Ah aca bismi.
Gis nga booy, man maa njëkk a génn Sénégal ne leen Joomaay mooy candidat Macky Sall par défaut.
Ah bon?
Ah oui, man maa la ko wax, je te dis. Ah, ñu commencé ma saaga ci internet bi. El Malick Ndiaye daw dem ci Pape Ngagne Ndiaye, daal ne Joomaay mooy Sonko, Sonko mooy Joomaay.
Waaw, moo ñu indi slogan bi.
Du ci moom ngeen ko déggee?
Waaw, slogan bi.
Man mii la déggoon ma wax loolu, affaire bi tole ko, mu daw dem foofu wax loolu. Ma génnaat bi ñu faloo, ma ne leen Joomaay du doon Sonko, Sonko du doon Joomaay. Ñu ne ah, ma ne day yàgg dañuy tàqale ko. Gars yi ne ah, ma ne leen Sonko attentam mooy lu Joomaay xam da koo war a xam, lu Joomaay war a gérer da cee war a teg bëtam. Te président Président li mu yenu du lu premier ministre yenu de.
Te nguur du noonu. Kon mooy li mu wax rek, mu ne li ma xam ak li ma yor, ku ko yoroon.
Sonko dama ko yërëm, ñi mu àndal.
Mais il est le gardien de la révolution nag.
Ñii mu àndal tey, boo leen liiree seen conscience, ndaw ñi ñoo ngi woote jàmm, ñoo ngi woote ay bokk réew mi, bëgg réew mi, ñu ngi koy woote. Mosuñ déglu Sëñ Muntaxa, du dëgg, mosuñ ko faale. Ba Cheikh maa ngi génnoon ni ñii ko wax ñu saaga la. Maa ngi nii, bu ma paree ñu saaga ma. Waaw, dama ni léegi boo demee bay daw di déglu koo tànqam lu woon, yaa ngi commencé nekk nit.
Yaa ngi delloo sa xel.
Yaa ngi delloo sa xel. Xamoon nga ne loolu du la yóbbu fenn. Ñaata yoon nga laal dara ñu ne la tegal? Ah, tey dañu am fu ñu toll. Sénégal dafa am fu mu toll. Njàngat bi feeñ na tey. Macky Sall bi mu fi nekkee daa am lu doon doxal réew mi. Ousmane Sonko bi mu ñëwee da koo daaneel. Li doon doxal réew mi la Ousmane Sonko daaneel. 2 ans mi wex ko xaat. Ñu ñëw tey jëm nañ foo xamante ne nii kii nga xam ne tey moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam na ne Ousmane Sonko Kër gu mu nekk, tubaab bi duñ fa ñëw di fa nuyoo, di fa joxe addiya, amul, parce que jubawul ak kenn. Te réew munoo jiite réew di xuloog ñëpp, munul nekk.
Dem Ousmane Sonko moo sabab kon de ñëw waa kii, waa Banque mondiale.
Mais Ousmane Sonko moo bloqué woon réew mi, c'est lui. Kan la moo nekkoon premier ministre? Chaque fois muy bu FMI ñëwee, mu ne ko nii nii nii, naa naa naa, ñëpp naa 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 naa. Loolu mooy lan? Réew mi koo waxal man dafa métti. Dem nga ba benn instant, ñoom waa Pastef, boo leen xoolee, ñoo gën a sonn. Wax ji, wax jooju seen waa ji waxoon sax mu, ñoom ñoo ko gën a sonn. Ñoom ñoo gënoon, amuñu liggéey comme ñun. Mooy dañ ñu yéene woon kon ñun li fi soxor, ñun ñi leen yéene woon ñu am xaalis, am liggéey nag. Soyez raisonnable quand même, qu'on se dise la vérité. Man mënuma comprendre benn Ousmane Sonko, benn réew bu toll ni Sénégal, mu am ay boroom xam-xam, ñu tabax réew ba mu toll fii ci anam biñ ko tabaxee, moom moo ci war a njëkk a gis boppam, ndax dem na ba jox ko diplôme bu mu war a reconnaître. Diplôme bi fii la jógee, moom fii la ko amee, sécurité bi fii lañ ko organiser, fii la ay waajuram liggéey ba mu am li mu am. Mu ñëw ne ñooñu xamuñu dara, li ñu liggéeyoon da koy yàq, te dañ koo liggéey ànd ak tubaab yi. Moo tax it tey anamu moom rek mooy mujj wéet. Dina wéet de, Ousmane Sonko dina wéet lool, parce que li jëm ci suñu réew ñu war fa dem, alal jooju di dugg si, dina dugg ba mu xam ne moom yoruloon bànneexu Sénégal, naqaru Sénégal la yoroon. Ana lu lan moo moom mu ngi fi woon, lan moo Banque mondiale lan la débloqué pour Diomaye directement?
130, 340 milliards.
340 milliards. Ousmane Sonko bi mu fi ñëwee, Banque mondiale débloqué na ko lu toll noonu. Kon nga xam ne ñooñu xaaroon nañ waa ji dem fa la ñu commencé neexal dëkk bi.
Waaye waa kii, waa Pastef yi nee nañ la Diomaye Sonko doon bañ, moom la Diomaye nangu. Lan la doon bañ?
Mais du question, déedéet, du question la mu doon bañ, la mu xamuloon lu yor Sénégal, Sonko xamu ko woon. 70% ci liy dundal Sénégal jógewul Sénégal. C'est ça la vérité.
Dañuy jéggaani di ci.
Amuñu tey, bu ñu amoon guerre, amuñu lu ñu dundee une semaine. Waxal benn.
Benn.
Ñaareel bi, tey jii xaalis bi ñuy utiliser, bu ñu ko téye woon ñoom, Sonko fu mu jëm? Waxal ñett.
Ñett.
Carburant bi, ñun amuñu fuñ ko filtré. Léegi ñoom buñ ko bañee filtré, fu ñu amee carburant?
Ñeent.
Waxal juróom.
Juróom kon.
Tey boo toogee fii tey, ñu ne gouvernement moo ngi dox, ay fonds moo koy doxal. Ousmane Sonko, tubaab bi teggi seen loxo, téye di ko xool, dara du dox. Moom sax salaire du ko am. Te moom avion jet privé la fi jógee dem. Dañuy wax ban liggéey moo ko jox. C'est tout.
Mbaalu dañuy wax nii rek kon.
Ah, moom moo demoon seeti naar yi. Tubaab bi ñoo naar yi benn lañ.
Mbaalu.
Na naar moo gën a garaaw tubaab sax, intérêt rek lay xaar.
Waaw.
Léegi Sonko kan lay wax ne bul dem jëli ci boutique bee, te ñu gis ko ci boutique beneen ci bi mu jàkkaar lool. Sëy xam nga ñun Sénégal am nañ chance quoi. Chance bi des fois booy parce que dañ naan yéen am ngeen chance bi Ousmane Sonko ñëwee. Oui, on a eu la chance.
Dernière question mu jë ñu.
Mooy chance bi, xam nga mooy lan? Mooy ne tel nañ xàmmee ñi bëggoon a daaneel réew mi, surtout.
Léegi dernière question, xam naa day mooy tëj suñu émission bi.
Acca.
Muy mbirum Ami Mara.